Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi. Ñu mujjee ko rek ak El Malick ba léegi ñëw na ci li nga xam ne nag mooy ginnaaw ndaje ma ñu amaloon foofu la ca Diamniadio. Nee na daal la fa tukkee gisul kenn koo xam ne am nga xam-xam ku ko naqarlu wala ku ni baaxul. Lu dul ni daal gis nañ koo xam ne wax na ba wax lu jëm ci wàllum huit pôles territoire bi nga xam ni wax na ca, nee na moom moo leen ko jox. Te bi mu waxee loolu, gars yi dem nañ xool ne ko Ousmane Sonko waxoon na ko depuis def naa 2016 xaw ma 2017, bindoon na ko ci li nga xam ne mooy programme moom boobule. Ñu déglu El Malick te dellu si waat.
Li ñu lancé démb nag, ñëpp ko bëgg moom. Li ma si neex mooy ñi génn ñëpp kenn waxul ne mbir mi baaxul. Kii dane lii sax ci sama livre lañ ko jëlee, pôle territorial yi. Dem leen xool les territoires du développement.
Waaw.
Moom ngeen laaj ko ka moo bind livre am bi tamit, dégg nga. Fii dara du fi nëbb.
Kan si exactement?
Bëgguma tudd turam. Alwaxa.
Bindu livre bi.
Dama ne les territoires du développement bi ko président Ousmane Sonko di théoriser ci solution. Loolu 2018 la. Bi ko le professeur Ibrahima Fall di théoriser ci programme am 2011 ba 2012, même Mamadou Lamine Diallo, honorable député. Donc nga taxaw nga ne dañ koo sàcc ci sama livre. Mooy wane ne baax na rek. Waaw, nañ ko ko nangul, amul problème. Ñeneen ñi ne dañoo plagier PS. Ñeneen ñi ne ki defaroon PSE.
Moo defar bii.
Déedéet, Kooku defarul PSE, daa jooyanti PSE.
Moo defar bii.
Waaye problème bi du jooyanti. Problème mooy ndax commandant de bord bi mën na dawal. PSE, xam ngeen ne cabinet international la ñu fay ñu defar.
Mais ñoom nee nañ cabinet.
Déglu rek sëñ bi, xoolal, taxawal rek.
Waaw, d'accord.
Ba mu ko defaree, ñu génn ne leen PSE bi plan Sénégal endettement la. Du jëmale fenn réewum, ndax daa fàtte le capital humain, sëgg ci ay gros investissement jëm ci an bor boo xamante ne ni endettement boo xam ne ñu leen di alerter ñu bañ ñu faale.
Mi ngi noonu Ridiallo nee na le 19 kenn moomu ko. Ah kay, yéen a ko moom kay, yéen ñi wax le 19 te kenn xamagul lu ciy xew. Dégg nga El Malick. Dem na ba wax borom xam-xam yi nga xam ni jàpp nañu ni ay ndaanaan lañu, ay borom xam-xam lañu. Ginnaaw bis ba kenn waxu ca lu ñaaw ca la fa jóge, kenn xarabul. Mu ne nag gis na ñoo xam ne wax nañu ba tudd loo xam ne nee nañ ci seenub livre la ko Ousmane sàccee, te loolu Ousmane bindoon na ko. Defe naa gars yi génne nañ ko ci date bi ko Ousmane bindoon ci programme am yu mujj yi ci campagne.
Waaw, am na solo. El Malick, diglu naa waxam ji. Wax na it ni am nañu ko bindoon seen livre. Tudd na seeni tur, waaye it am na ñoo xamante ni tudd seeni tur. Xam naa dafa leen ñi mu wut a tudd. Wala xam na ne bu leen tuddee lay tooy si moom lay jóge.
Ah.
Waaw, xaj na moo tax ñemewu leen a tudd, waaye it nangul na ni nangul naa leen ko si mën naa jóge ci ñoom, kon baax na. Kon wax ji doo mën a comprendre, ndax wet gi daa jàpp ne am na ñu ni sax si ñoom lañ ko jëlee. Demaat ba yàgg mu ni waaye nangu nañ ni si ñoom lañ ko jëlee, kon baax na. Si moom lañ ko sàcce, kon Ah waaw, nee na comme que si ñoom lañ ko jëlee mooy firndeel ni ñoom seen livre baax na.
baax na gi moo la ciy teel.
Comme que foofu lañ ko sàcce. Muy lu am solo nag, ndax livre bi man démb la ma si imaam leeralal sax lu gën a leer si sama bopp.
Imaam Babacar.
Imaam Babacar Sylla.
Ndax tey ji nee na bu ñu ñëwoon daal ni livre baa ngi nii kat 2050 mi ngi nii, lii mooy livre bi, point. Mooy ñii kon maanaam dañ ne ñu lii comme ça tey ji nga ni lii kat la ñuy togg tey ceebu jën. Jeex na, moom la ñuy lekk.
Waaw.
Léegi keneen ku ñëw ku indi tufe doo mën a dugg ndax ceebu jën lañ wax. Keneen ku indi laax doo mën a dugg, keneen ku nag, mais dañ ni vision bi la ñu am, mébét nañ lii la ñu mébét, léegi lu waaye am indil.
Maanaam mooy yoon wi ngay jaar.
Waaw, yoon fii ba 2050 lii mooy livre bi, vision bi. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo yore der yi nga xam ne màggal gi ñi amee initiative si der yi dañu ñëw ne ah der yi kat buñ ko defee nangam dana baax, ñu dugal.
Ah, ci vision bi la bokk.
Waaw. Am ñoo xam ne dañ ne ah Rëbës gee kat na fa nekk nangam nangam indi ñu dugal. Ñoo xam ne bokku gusi bu ko keneen indee ñu xam ne lii lu baax la dañ dugal fii ba 2050. Ku am loo xamante ni jàpp nga ne mën naa defar réew mi, soo ko indee ñu saytu ko xam ne lu baax la dañ koy dugal si kii bi, si livre bi mu continuer.
Ah, vision bi daal day yóbbu lu ne.
2050 la. 2050 nag bu ñu sa àggee ñu ne ah lii de lañ waxante woon ak yéen, xool leen, ñu daal di xool ba xam loolu liñ waxoon méngoo na ak lii wala méngoowut.
Mais Assane, foo jëlee technique bi nga waxee nii?
Dama am xam-xam.
Mais technique bi nga waxee dafa garaaw.
Non, dama am xam-xam.
Maanaam li nga wax ba dugal der yi.
Der.
Dugal yii, dugal yële, maanaam daal yoon wi maanaam.
Même voilà.
Loo am dugalal.
Même suuf si yi nga xamante ni mi ngi koy jal si suuf si buñ ko tonnee.
Da ngaa technique rek nga bëgg a yokk ci suuf si.
Bàyyi ko suuf si, déglu ko. Suuf si ñuy jal ayo. Non, yaa ngi ci suuf si ñuy jal buñ ko toon ne bu dee jalu Mansour bee tax nga moo la inspiré nga bëgg.
Jal bi la bëgg a toon.
Jalu Mansour bu dee ba nga bëgg a toon.
Mansour ko dañoo terroriser, kenn mënatu fee gaare. Jal bi la bëgg a toon. Ah kon boo gisee jal bu gaaree sax, état bi mën na la accompagner nga toon.
Waaw, nga daal di ñëw nga indi sa idée daal ne leen jal yi nga xam ne ñu ngi koy jal si mbedd yi ak màgg kii daayira yi nga xam ne mi ngi am si mbedd yi ak tànn biir yi nga xam ne mi ngi am si mbedd yi ak yeneen yeneen yooyu yëpp boo ko indee xool ko ñu xam ne lu jaar dañ ko siy dugal.
Ok, boo indee projet de loi buy gën a ñoŋal plante bi Sénégal am. Pour ñu valoriser ko, Sénégal di am plante comme ni ko Siin defee, ñu dugal.
dañ ko siy dugal. Waaw, fii ba 2050 daal képp ku am luy jariñ réew mi, loo xam ne leer nga livre bi xam ne nekku ca, demal nga yóbbu ñu dugal si.
Macha Allah, mais technique bi ku la ko jox?
Non, dama am technique.
Ah ok, Alaaji saa yi dafa àjji niveau bi de. Bul Alaaji, bul wàccee niveau bi nag.
Xam ne déet, du samay wax kay du si dugg. Kay naa wax li muy wax rek.
Bu fi wàccee niveau bi, dégg nga. Aywa, noo gisee El Malick wax na ba fàttali daal loo xam ne itamit mooy lu fi ay nit mbubboo moom ko ba ni lii ci man lañ ko jëlee. Gis naa ko bi ni Ngoone Saliou sax yebal na gaa yi ci internet bi ni bind leen. Di ngeen gis kañ la ko Ousmane Sonko bindoon ak kañ la bokkoon ci programme am.
Loolu ko yàgg xool am waaye naa la ko. Bu yàgg.
Waaw, si si.
Service ba.
Ayca, noo gisee?
Waaw, xam nga lii de dafa am ñu am gàcce rek, sunu borom defal leen gàcce. Xam nga li ñuy wax naan dof du rus bokk yaay rus. Parfois Bokk yaay rus, loolu la olof di wax, day wax ne dof du rus bokk yaay rus.
Dof du rus?
Xam nga li koy wane rek mooy par yenn saa yi am na ñoo xamante ni du soxla ngay jël xiir di leen ko dóor.
Nooy def?
Maanaam da nga leen koy jox ñu karawaase seen bopp. Loolu mooy mbir mi. Parce que boo seetee li xew dafa mel ni am na ñoo xam ne bi ñuy génn di wax, wax ji da leen di duma. Ba ñu xëy ne sax lii de ñun ñoo ko moom. Xam nga doom bu baaxee moom ñëpp a koy bëgg a jur.
Kan?
Doom ju baax.
Doom ju baax, waaw.
Ñëpp a koy bëgg a jur.
Waaw.
Waaye su bonee ñu féetale kook boroom. Dafa mel ni nag lañ doon wane ca jam ñaajo doom ju baax la. Waaw, ku ca ne bëgg nga cee amub cër. Ba ñenn ñi bi doom ji dox lañ ne ñoom ci lañ ko wasin. Doom ji ñun ñoo ko wasin. Te fekk boobu doom jaa ngay dox.
Waaw waaw.
Loolu mooy li xew. Maanaam loo xam ne bind nañ ko depuis 2018.
Waaw.
Yow nga ne yaa ngi ko jur kañ lañ yi, te yow yaay wër, yëguñu nit ñi, yëguñu sax ni doom ja juddu na, yow yaay wër di ko yëgle naan am monte amoon naa doom ji sama doom la, maa ko juroon. Waa ji ñëw di présenter doomam ji daan ne ah dem de wax dëgg fa Yàlla fi mu toll nii maîtriser na li mu def ci wàllu économie, sama doom ji li mu def ci wàllu lii, ci wàllu laa, ci wàllu lële.
Waaye nag ñu ngi koy xaar ci wàllu lii ak lii. Nga daan ne doom yi sama doom la. Man Man mii maa ko juróon.
Maa ko juróon. Waaw, yaay la amul rek, waaye maa ko juróon.
Maa ko juróon, waaye dañoo sàcc doom ji, waaye bàyyee naa leen ko. Nañ jël parce que man.
Te fekk yow bi nga xam ne yaa jur doom ji, ndeke doom ji judd na bu yàgg.
Yow yëgoo sax kañ la judd.
Waaw.
Yaa ngi dégg, nga bëgg a ñëw rek tëb tëb xëccoo doom. Loolu nag day am. Beneen saa yi nga gis koo xam ne day xëccoo parce que day xool xool xam ne doom ji jekk ji, ju rafet ji, ju baax ji, doom façon doom yii. Waaye nii nu ma def, waaye boo juruma ko man daal daa taxaw rek goy ci ne baay ba baay maay baayam. Yow yëgoo, yow yëgoo, yow yëgoo ba ndaw say ëmb.
Waaw.
Bañ koy rewle, bañ koy kii, ba ndaw say bés ñëpp yëgoo ko, man mi maay baayam. Xanaa xam am na ñoo xamante ni fii Assane kenn du leen ji ëmb, waaye dañuy bëgg nem ñun ñoo ko jur.
Ah.
Waaw, am na ñoo xam ne kenn jiiñ leen.
Nit ñi daw ëmb nga koy nangu.
Gis naa ko gis benn waaye boo xamante ni kenn jiiñu ko woon ëmb jëm, ndaw si dafa seet ñi mu faram ñi ko jege yëpp ne diw moo jur diw diw diw, ku mu wax nga bañ. Ñu jekk-jekk ne ko yow la, mu ne ah maa ko jur. Waaye seen mbokk yi ne ko bu ñu déggatee ne yaa ko jur nañu def lu bon. Juróo dara naan yaa ko jur.
D'accord. Saa ne na projet bi aw yoon la wuñ xàll.
Waaw.
Waaye am indi mu yóbbaale.
Waaw, xam nga.
Maanaam techniquement toj na ko.
Waaw, pourtant moom lañ la ba démb moom laa wax ne la projet mënut a pare. Moom laa wax de, maanaam noonu laa doon Non, kii kii da koo toj.
Ah, kon ci moom nga ko dégg. nga ñëw nag jël say waxi bopp.
Non, kii Imaam da ko tojal.
da koo toj.
Ah, imaam da la ko tojal. Kon kay mënoon imaam a ko toj Assane nag nga ñëw di ko
Waaw, moom la wax.
Loolu laa wax di.
Waaw, loolu la wax.
May tàmbali.
Wax na ko.
Mais dama ne la tey niveau bi da nga ko aj nga ni may gan.
Ah, dégg ko dee la imaam ko wax démb dee moo ko leeral.
Démb la Da ko toj démb.
Imaam yi ñoom it, imaam yi ku leen leeralal yooyu.
Waaw, parce que Parce que mënul pare quoi. Waaw, mënul pare quoi, maanaam.
Ah, bu paree rek mooy ko réew mi daa war a taxaw.
Non, loolu mooy xam na ñàkk xam-xam, dafa am loo xam ne mënul pare. Projet du pare, mënul pare. Maanaam da ngay wax mébét ne bon am naa lii ak yaag lële. Léegi ci ni nga koy defee, nii nga xalaatee gum ni nii nga koy defee, léegi leer na ci bopp nit ñi, mais mën nga gisaat yoon bu gën a leer sax ci diggante nga koy def. Mais da ngay orienté waat yëf yi, def ko ni nga xamante ne, parce que mën nga ne damay dem Caaroy, nga ne yoon wii laay jaar pour dem Caaroy.
Waaw.
Mais ci biir yoon bi mu am ay embouteillage ak yooyu, nga jékki-jékki dévier, jàdd foo xamante ni fii moo lay gën a gaaw a yóbbu Caaroy.
Waaw.
Loolu day am. Maanaam da ngay wax ne objectif yi lii laa fixé, lii ak lii ak lii ak lii. Léegi ci naka nga koy amee, fii laay jëlee xaalis, fii ak fii ak fii. Da ngay njëkk a am ay repères yoo xamante ni moom ngay lool, fii laay jëlee lii, fii laay jëlee laa. Léegi ci biir loolu nag mën nga gisaat yeneen opportunité yoo xam ne mën na gën a gaawal jéego yi.
yoon wi.
Mais da nga koy saisir. Loolu mooy li nga xamante ni mooy yëf yi. Maanaam doo def dara rek, maanaam loolu flexibilité boobu nit da ko war a am quoi. Maanaam doo fixé benn mbir rek ne
Lii rek la.
nii dong laa koy mën a amee. Waaw, te boo seetee loolu yëpp dafa feeñ. Xam nga gars yi li tax man jàpp ni sunu borom danañu dimbali te dinañu gis nga jéego yi ñu leen doon tegal yëpp, ñu koy esquiver. Yooyu ay borom xam-xam la. Peut-être que ni Sonko moo nekk partie visible de l'iceberg ci xeex bi yëpp. Nit ñi tamit focus ci moom. Mais c'est sûr que ni am na ay boroomi xam-xam yoo xamante ni bi ay xalaat, ay stratégie yoo xamante ni bi moo leen indi au beau port. Comprendre nga? Parce que tey jii am na noo xamante ni da lay wóor ne la xam-xam lañ ci génnee. Waaw.
Dëgg la.
Parce que mënoon nañoo mbëkk miir ci neneen. Mais xam-xam ña yii moo leen jàllale. Xam-xam, ngor.
D'accord.
Parce que am na noo xamante ni bi tamit ñi ànd ak moom buñ ko doxalee woon, espoir dootul judd. Maanaam mbir mi day yeex. Mais li leen indi fii ñu yegg si nii moo lay wan ne la ya, maanaam dafa mel ni entraînement boo xamante ni bi yàgg nañ ko def ci jamono ju ñu yorut dara. Ñu di leen galgal, ñuy fexe di yegsi ba ñëw ba yegsi.
D'accord.
Gis nga stratégie bi ñu njëkk a def mooy bi Macky Sall xalaatutoon, mooy génne yëf yi. Boobu beneen stratégie la bu bokkut ak ñoom Macky Sall bu ñu doon xalaat. Parce que ñoom Macky Sall, xam nga coupable day defe ne nit ku bu dëngee ci dara danaan bu ko gaa yi yëgee ma dee.
Waaw.
Mais keneen bu ñëwee kooku keneen la. Ñoom nag misé wuñ ñi keneen moo ñëw ak keneen kooku lan lay wax.
Ñoom liñ doon wax ak li ñu doon kii moo leen permettre ñu mën a wax leen li ñu mën a doxalee nen. Donc moo tax gars yi dañ leen di mën a muñal lu bari.
Macha Allah.